Daw si leen gaaw ngeen abonné ci site bi ngeen taamu di Siweul TV, waaye bu leen fàtte mukk bës kolos bi ngir ngeen di mën di jot suñuy programme foo leen mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni mooy xalifa kullu murit, waaye tamit di nuyu Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xamante ne mooy kilifa wàll wi nga xamante ne moom la ñu tànn ngir liggéeyal ci Sëriñ Touba, muy Touba ca kanam. Suñu nuyoo sëñ mun Sëriñ Abibu Mbàkke nag, nuyoo bu day jàll dem ci képp kuy kilifa soqee koo ci Mbàkke wala Mbusoobe te nekk ci biir kuréel yi di Touba ca kanam. Ci noonu ba tey ñuy nuyu suñu président association bi di Sëriñ Abdou Fatah Gueye, mu jàllaleel ñu nuyoo bi ci képp kuy membre wala sympathisant ci kuréel gii di Touba ca kanam. Tey jii nag li waral sunu jotaay bi dafa nekk bis ba nga xamante ni bis buñ dul présenté ti la képp ka nga xamante ni rek yaa ngi dégg Touba ca kanam, muy bisu social bi nga xamante ni moom la commission sociale bu Touba ca kanam di amal ci biir weeru koor, ñu koy wax social Ramadan. At mii nga xamante ni it mooy atu 2021 bi ñu ci duggee, defoon nañ benn programme. Programme bi li mu doon wund mooy def benn budget ci lépp la nga xamante ne rek moom mooy activité commission sociale. Ci biir activité yooyu nag ci la activité bi dugg, muy social Ramadan bi, ñu budgétiser ko woon ci lu toll ci 40 millions 500 mille. 40 millions 500 mille yooyu, ni ñu ko tërale woon mooy dañoo amoon xalaatu jël lu tolloo 2000 ci ay famille. Famille bu ci nekk ñu mën laa jox ceeb, mën laa jox suukar, mën laa jox tàndarma, waaye mën cee teg tamit paas ba nga xamante ne boo ñëwee jël si ko dana mën a jàppandi nga delluwaat ca daara ja. Gannaaw ba ñu defee budget boobu, kon li ñu xalaatoon ne waroon nañ ko mën a am ci ceeb day toll ci 2000 sacs, comme que 2000 famille lañ jël te famille bu nekk benn la war a am. Suukar bi ñu xalaatoon 200 sacs suukar yu 50 kilos, ndax mën na couvrir 2000 personnes. Tàndarma ji ñu xalaatoon 2000 kilos, ndax famille bu ci nekk ñu ngi xalaatoon benn kilo tàndarma. Transport bi, famille bu ci nekk bu jël see ñu xalaatoon 2000 francs yi nga xamante ni moom moo koy yóbbu ba mu egg ca këram. Bi ñu noppee ci programme boobu, def nañ benn appel. Appel bi kilifa yi feeñ nañ ci, woote nañ ci, mbokk taalibe yi wuyu si nañ ci. Ci biir wuyu si boobu nag am na ay dons ya nga xamante ne jot nañu ko. Don yooyu mooy lii may bëgg a lim, nature lay doon ak espèce, waaye ñu jiital nature. Li nga xamante ne mooy ceeb bi ñu soxla woon di 50 kilogrammes yi, yooyu mbokk taalibe yi nga xamante ni def lu baax ñor na leen te sunu borom jox leen mën-mënu mën a dugal seen alal ci liggéeyal sunu borom, joxe nañ ci lu toll ci 2230 sacs. Sac yi nga xamante ne mooy 25 kilos nekk yu ceeb ba tey jot nañ ci lu toll ci 352. Saaku 30 kilos ceeb jot nañ ci ñaar. Saaku dugub yu 50 kilos jot nañ ci 202 sacs. Foofu it ñu taxaw ci tuuti di jaajëfal sunu xalifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, dolli ko taxaw ba naal yi mu naal mu mën koo yeggale. 200 saaku dugub yooyu ak 200 saaku ceeb moom moo ko jox Touba ca kanam, commission sociale bi nga xamante ni moom mooy doxal bis bi. Tàndarma it mbokk taalibe yi joxe nañ ko lu toll ci 157 kilos. Saaku suukar it mbokk taalibe yi indi nañ ko lu toll ci 9 sac. Ba ci suukar yi nga xamante ni dañ koy peser par kilo wala boog mu nekk paquet kilogramme, am nañ ci 594 Kilogramme. Loolu kon moom mooy jëm ci nature bi nga xamante ni moom la ñu waxoon ne dañu koy séddale, moom moo fa jëm. Waaye am na yeneen mbokki taalibe nga xamante ni def nañ ci Pastef ba indi yeneeni article ya nga xamante ni bokkutoon sax ci li ñuy laaj, te loolu dañ ci sant waa école Badiane May, ndax it li ëpp ca loolu ñoom ñoo ko indi. Saabu indi nañ ci 133, potu meew indi nañ ci 13 kilogramme, meew indi nañ ci 2, sachet meew indi nañ ci 9, ba ci sachet couscous indi nañ ci 2, paquetu macaroni indi nañ ci 3, spaghetti indi nañ ci benn, potu beurre ak potu chocolat bu ci nekk indi nañ ci benn. Waaye dem nañ sax seen xër ak seen bëgg liggéeyal Serigne Touba tax ñu takk ay takki xorom indi ko ci biir liggéey bi di liggéey Touba ca kanam. Gannaaw nag bi ñu dajalee lii ci nature, lii ñu lim nag amul dara luñ ci jënd, lépp mbokk taalibe yi ñoom ñoo ko jaayante. Bi ñu ko jaayantee ba noppi, yóbbu nañ ko sunu magasin. Comme que nag jamono jii ñu toll mayetuñu ñuy def ay ndaje di séddale, dañoo séddale woon def ay point de distribution ngir nit ñi nga xamante ne nekk nañ ci ay gox yu fasantikoo ci dëkk bi mën faa dem mën a jëli seen ay xéwal. Loolu nag mu ngi tolloon ci ñeenti point de distribution. Point yooyu benn bu ci nekk dafa dem ci ceeb ci instant bii ñu toll bii ñuy waxe moom la ñu bëgg a leeral mbooloo mi. Benn bu njëkk bi mu ngi nekk gaar bu ndaw, boobu la fa dem ci ceebu 50 kilos 814 sac la. La fa dem ci saaku suukar yu 50 kilos day toll ci 79 sac. Beneen point bi nekk yoonu Daaru Rahman, 360 sac yu 50 kilos dem na fa ak 36 sac yu 50 kilos suukar. Beneen point bi nekk Guédé, 333 sac yu 50 kilos ceeb dem na fa ak 33 ya nga xamante ni yu 50 kilos suukar la. Beneen point bi mujj te nekk Jannatu, lu toll ci 264 sac ci ceeb dem na fa 50 kilos ak 42 sac ya nga xamante ni suukar la 50 kilos ba tey. Bu ñu defee récap bi nga xamante ne moom moo dem kon ca magasin yi, ceeb bi dañuy am 1771 dem na fa. Su fekkee suukar bi 190 sac moom moo fa dem. Su ñu nee 190 saako suukar te ci kaw léegi ñuy wax leen 9 sac, li ko waral mooy commission sociale dafa décaissé ci moyens yi boppam, bokkut nekkut luñ jaayante, waaye moyens yi mu collecté da cay décaissé 5 millions yu topp jënd si 186 saako suukar. Bu fekk see li nga xamante ne moom la ñu jëndoon day doon lim ba nga xamante ne 195 lay doon sac. 195 yooyu nag 190 lañ ci yóbboogum pour l'instant ci magasin yi. Buñ doon tënk kon li nga xamante ne moom moo ñu war a dese ci magasin bi, gannaaw ba ñu waxee li ñu jotoon ciy jaayante ci nature, gannaaw it ba ñu waxee la ñu génne yóbbu ko ci magasin yi ñuy séddale, li ñu dese ci ceebu 50 kilos ci sunu magasin mu ngi toll ci 459. Li ñu dese ci ceebu 25 kilos moom jox yóbbuwuñ ci dara, kon ñu ngi fa dese ba tey 352. Saako 30 kilos yi ba tey noonu yóbbuwuñ ci dara, des na fa ba tey 2 sacs. Saako dugub yi yóbbooguñ ci dara, mu nga fa 202 sacs. Ba ci tàndarma ji 157 kilos, ba ci suukar si moom la ñu wax léegi ne 190 dem na, 5 kon moom moo des ca magasin ba. Kilogramme yi nga xamante ne moom moo aju ci suukar yi ba tey moom it mu nga fa toll ci 594 te 194 sacs. Léegi nag commission sociale dafa baaxoo, comme que day def bilan war a def rapport bis bu activité jàllee te comité directeur sant ko ko, dañuy bëgg lépp lu ñu jot, moo xam nature la ak nature bu mu mën a doon, ñu évaluer ko ci xaalis ba mën a wax ne sunu collecte yépp suñ doon xool ci xaalis nangam la toll. Li nga xamante ne kon moom mooy ceeb bi ñu collecté yépp toll ci 232 230 sacs, suñu ko doon évaluer ci xaalis d'après li ñu jënd ñun tonne bi dafay doon 27 875 000 francs. Kon 27 875 000 francs mbokk taalibe yi jaayante nañ ko ci ceeb ba nga xamante ne 50 kilos la.
Suñu jëlee ceeb bi nga xamante ne 25 kilos la te ñu amoon ci 352 cases, 552 sacs, war a toll ci 17,6 tonnes. Boobu it bu ñu ko évaluer dañ ci day doon 2 200 000 francs. Loolu it mbokk taalibe yi ñoom ñoo ko jaayante. Ba ci saaku 30 kilos yi, bi ñu ko évaluer 21 000 la ñu jox. Saaku dugub yi, bi ñu ko évaluer mu ngi ñu jox 2 525 000 francs. Ba ci tàndarma bi, bi ñu ko évaluer mu ngi ñu jox 86 978. Juróom benn juróom-ñeenti saaku suukar yi nga xamante ni mbokk taalibe yi jaayante nañ ko ba tey, biñ ko évaluer 249 000 francs la ñuy jox. Suukar si nga xamante ne par kilogramme la, biñ ko évaluer moom tamit dañuy am 356 400 francs. Kon bu ñu doon tënk li nga xamante ne moom la mbokk taalibe yi jaayante ci nature, day toll ci 33 313 378. 33 313 378 mooy nature bi nga xamante ni sunu mbokk taalibe yi jaayante nañ ko, indi ko ci liggéey bi di liggéeyu commission sociale bu Touba ca Kanam. Waxoon nañ ci tàmbali gi ne 2000 lañu xalaatoon ne moom la ñuy jël, waaye fii ñu toll nii ñu ngi ci 2185 ya nga xamante ni listé nañ leen, jël nañ seen numéro téléphone ba war nañoo jël seen ay xéewal. Waaye gis nañ ni ba tey li mbokk taalibe yi joxe war nañ cee mën a génne leneen jox ñeneen, ba tax ñu dolliwaatoon lim bi. Lim bi ñu dolliwaatoon mu ngi toll ci 587 personnes. Xalaatoon nañ ne war nañ koo génnewaat. 587 personnes yooyu it nii lañ xalaate noonu lay génne. 270 yi dañ koo bëggoon a jagleel ñi nga xamante ne Yàlla dafa wàcc natt ci ñoom ba ñu manqué ab cër. 117 yi ñu xalaatoon li jëm ci daaray kaamil yi, ñu jagleel luñ ko. Yeneen 200 yi ci topp it ñoo def nañu daan def, xool ñi ko yittewoo jox leen ko. Loolu kon mooy 587 yi. 587 yooyu nag dañuy baaxoo comme ni ñu wax léegi, ku ñu jox jox la transport. Kon kenn ku ci nekk war nañoo génne, buñ la joxee lañ lay jox benn somme bu ndaw teg la ci, tegal la ko ci, nga mën koo jëfandikoo ba mën a dem ca daara ja. Yooyu nag bi ñu xaymaa lépp, bi ñu calculer lépp, day toll ci jërëjëf sëñ Maam Gadiaga. Daf may fàttali rek ne li ñuy joxe ngir ay famille la, waaye du benn nit. Te it noonu la saaku ceeb buñ koy jox famille lañ koy jox. Kon li ñu wax ne 2230 wala 2000 personnes, 2000 familles lañ ci jublu, 2185 it 2185 familles lañ ci jublu. Kon 587 familles yi nga xamante ne wax nañ ne dañ koy dolli, bu ñu xaymaa liñ ci war a def ci koppar ci ay paas yi tax ñu mën a egg fa ñu jëm, day toll ci 1 million 710 francs. Loolu mooy li jëm ci li ñu leen war a jox ci ay koppar. Waaye ba tey bii ab tënk lay doon ci lépp la nga xamante ne rek moom la ñu mujj tënk ne moom la ñuy joxe, ndax wax nañ ne 2185 familles moom lañ jël, war nañ cee dolli 587 familles. Bu ñu boolee ñaari montant yooyu wala ñaari nombre yooyu, dañuy am 2772. Kon 2772 ba fii ñuy wax ak yéen, moom la commission sociale xalaat ne mën na koo jàppale famille yi nga xamante ne yitte woon nañu ko te nekk ci biir dëkk bi. Waaye loolu mooy li ñu jàpp. Bu Yàlla dogalee mbokk taalibe yokk seen loxo it, commission sociale day obligé yokk loxoom dolliwaat ay famille. Kon 2772 famille yooyu ñu wax, am na ci biir ña nga xamante ni dañ leen a xaymaal saako ceeb yu 50 kilos, am ci biir ña nga xamante ni ba tey dañu leen a xaymaal saako 25 kilos. Kon suñu xoolee li ñuy yittewoo ngir satisfaire 2772 personnes yooyu ci ceeb 50 kilos, day toll ci 2502 sacs yu 50 kilos, 2502 sacs yu 50 kilos. Bu ñu xoolee li ñuy soxla ci suukar, Ngir satisfaire 2772 familles yooyu, day toll ci 2385 kilogrammes. Loolu boo ko xoolee ci ay saaku, day dem 238,5 saaku suukar. Suñu xoolee famille yi nga xamante ni jàpp nañ ne mën nañ leen a jox yu 25 kilos, day toll ci 270. Mbirum tàndarma bi ba tey, famille yi nga xamante ni jàpp nañ ne mën nañ leen a jox ci tàndarma ja, day toll ci 2385 ba tey. Paquetu suukar yi mooy kilogramme kilogramme yi, dañ koy xayma par 5 kilos. Loolu it ñu ngi ci xalaat lu toll ci 100 paquet yu 5 kilogrammes 5 kilogrammes. Li ñu prévoir kon moom mooy loolu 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 ak 100 paquets yu 5 kilos yu suukar. Li nga xamante ni moo disponible te ñu wax leen ko sànq, waxoon nañ leen 2230 moo disponible ci ceeb bu 50 kilos. Waxoon nañ leen ne 195 sac yu suukar yu 50 kilos disponible woon na. Waxoon nañ leen ne 352 sac yu 25 kilos disponible na. Waxoon nañ leen tamit ne tàndarma ji lu toll ci 157 disponible na. Lu toll ci paquet suukar yi, waxoon nañ leen ne 594 disponible na. Kon li ñu war a wutiwaat moom la ñuy wax. Gannaaw ba ñu waxee li ñu war a dolli, boole kook li fi nekkoon, wax li nga xamante ne moom moo fi nekk, mën nañoo xam lan la ñu war a wutiwaat. Li ñu war a wutiwaat nag ci ceeb day toll ci 272 sacs, 272 sacs yu 50 kilos. Social bu Touba ci kanam war na ko wuti ngir satisfaire 2772 personnes yi nga xamante ne jël na leen. War naa wutiwaat tamit 43,5 saaku suukar yu 50 kilos ngir mën a satisfaire mbooloo mi mu dolliwaat. War naa wutiwaat ba tey 2228 kilogrammes yu tàndarma. Kon lii mooy li commission sociale war a wutiwaat ngir mën a satisfaire li mu dolli ak li mu desoon te li desoon te satisfaire leen. Loolu nag mënees na ko évaluer comme ni ñu waxoon sànq ci ay koppar moom it, ba xam ñaata lay doon. Su fekkee ceeb bi mu war a wutiwaat, buñ ko xaymaa 272 sacs yi dañuy jox 3 400 000 francs. 43 sacs yu suukar yi, buñ ko xaymaa dañuy am 1 204 950 francs lu ñu war a wutiwaat ba tey. 2228 kilogrammes tàndarma yi, bi ñu ko xaymaa, li ñu ko war a jënd mu ngi toll ci 1 448 200. Loolu nag boo ko boolee ak transport bi ñu war a génnewaat, dolli ko 587 personnes yi ñu jëlaatoon, montant global bi ñu war a dolli day toll ci 7 763 150 francs. Kon lii mooy li nga xamante ne moom mooy tënk bi jëmoon ci li nga xamante ne moom mooy nature bi. Ginnaaw bu ñu waxee nature yi ba noppi, xam nañ ne mbokk taalibe yi nekkutoon rek ne nature la ñuy joxe, doon nañ joxe loolu ñuy tuddee ay espèces, maanaam ay koppar cash. Koppar yooyu nag ci yoon yii la daan jaar, yoon yi may bëgg a lim. Benn, ñu indi ko ci siège bi directement, wala ñu jaarale ko ci Wave bi wala Orange Money bi, wala mu jaar ci banque bi. Li nga xamante ni moom moo jaar ca siège ba dafay toll ci 10 182 160 francs. Orange Money bi ak Wave bi, li nga xamante ni retiré nañ ko ci, versé ko ci banque ba, mu ngi toll ci 4 300 300 francs. Li nga xamante ni moom moo jaar directement ca banque ba, maanaam ay mbokki taalibe ñoom ñoo ko dugal directement ci banque ba, te ñu mën cee lim waa États-Unis ak waa Angleterre, day toll ci 6 816 200 francs. 6 816 200 francs yi nag fekkoon na fa lu toll ci 130 000 francs. Kon laataa ñuy dugg ci social bi, laataa ñuy dugg ci social koor gi, commission sociale li liggéey bi rëy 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 la nekkoon ci comptam 130 000 francs la woon.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy commerçant yi nekk ci biir dëkk bi defoon nañu ay invitation yóbbul leen, ku mel ni sëñ Maam Thierno Ndiaye, sëriñ Moustapha Dieng ak sëriñ Balla Mbodj ak ñi ñu ko àndaloon doon ci dox liggéey bu am solo. Def nañ ñoom ñaari versement nga xam ne bu ñu ko globalisé day toll ci 1 965 600 francs. Montant yooyu nga xamante ne nag collecté nañ ko, jot nañ ko fi mu toll nii, mu ngi toll ci 23 264 260 260 francs, 23 264 260 francs. Fii ñuy wax ak yéen nii, Orange Money bi ak Wave bi am na leneen lu fa nekk la nga xamante ne retiré guñu ko. Loolu mu ngi toll ci 1 888 790. Kon suñu boolee li nga xamante ni moom la Touba ci Kanam commission sociale collecté ci activité bi wala programme bi ñu tuddee social Ramadan, day toll ci 25 153 050 francs. Loolu nag ci jamono ji ñuy toll, liñ ci joto dépensé dafay nekk 9 957 125 francs, moom lañ ci jot a génne. Li nga xamante ne kon moom moo ca des ci espèce day toll ci 15 195 925 francs. Kon loolu des na ci li nga xamante ni commission sociale bu Touba ci Kanam doon na ko collecté ci li nga xamante ne moom mooy social Ramadan. Waxoon nañ leen ci ginnaaw ne jotoon nañ ay nature. Nature yooyu waxoon nañ leen ne évaluer nañ ko ci xaalis. Xaalis boobu ñu waxoon leen ne toll na ci 33 313 370. Kon bu ñu boolee ñaari montant yi, muy montant bi ñu am ci wàllu nature boole ko ci montant yi ñu am ci wàllu espèce, li nga xamante ni commission sociale ba fii ñuy wax ak yéen moom la collecté day toll ci 58 466 420 francs. Kon moom mooy li nga xamante ni bu ñu boolee montant bi ñu jot en espèce ak montant bi ñu jot en nature, loolu la ñuy jox muy 58 466 420 francs. Kon lii mooy li nga xamante ni kilifa yi santoon nañ ñu ko, ñu indi ko jébbal ko mbooloo mi. Ndax it comme que mbokki taalibe yi ñoom ñoo ko doon barkeeloo, te li taxoon ñu ko doon barkeeloo mooy commission sociale jël ko yóbbu ko ci mbokki taalibe yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon fu situation bi toll rek war nañ ko mën a gaaral mbooloo mi ba ñëpp xam ne situation bi toll na nii. Xam naa man foofu laay tëjee kàddu yi, bàyyi li ci des ci ay mottali ak ay leeral, surtout ci wàllu ñi nga xamante ne joxe nañ seeni barkeelu, ñu bàyyee ko sëñ Mourtala Mbacke, sëñ Abdou Fatah mi nga xamante ni moom moo jiite kuréel bii di commission sociale bu Touba ca Kanam ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la ko àndal. Waaye ñi koy ñaanal it di ñaanal mbokki taalibe yépp suñu borom dolli leen kattan, dolli leen am xel, waaye dolli leen mën-mën ba lii nga xamante ni ñoo ngi ko ànd di liggéey ci commission sociale bi mu nekk luy sax lool, waaye nekk la nga xamante ni at mu ñëw rek dana gàcceel at mi nga xamante ni moom la ñu weesu woon. Kon ñu ngi sant nga gërëm ñëpp di ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Daw si leen gaaw ngeen abonné ci site bi ngeen taamu di Siweul TV, waaye bu leen fàtte mukk bës kolos bi ngir ngeen di mën di jot suñuy programme foo leen mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew.